Jërë ngeen jëf mbokk Info Sport, ñoo leen nuyu baax di leen ziar, di wax ngeen di abonné ak di partager. Tey aljuma 29 ci weeru mai atum 2020, dañuy door xibaaru tàggat yaram yi fële ca Espagne. Wax ci Javier Tebas wala Xavier Tebas daan day xam ne jamono daal ñoom liñ bëgg mooy daal dooraat jongante yi, championnat bi dooraat le 11 juin bi di ñëw, incha Allah. Léegi nag ñoom lin saison bi nga xam ne daal moo war a ñëw muy saison 2020 2021, ñoo ngi am yaakaar daal mu commencé 12 septembre bi di ñëw. Dañ daal di wax ci Olympique de Lyon. Jamono ji nag ñoom liñ bëgg mooy recruter kii di Mamadou Sakho nekk fële ca Crystal Palace, ancien joueur Liverpool ba woon. Buñ sukkandikoo nag journal L'Équipe moo xam ne li mel noonu. N'Golo Kanté daal nay dooraat entraînement yi moom ak Chelsea buñ sukkandikoo ci Télégraphe. Officiel na, finalu FA Cup daan ko daal joué premier août bi nga xam ne mooy le premier août bi di ñëw. Loolu nag li ko xam ñi ko xam ne mooy fédération anglaise bi ñoo xam ne lu mel noonu. Dañ daal di wax ci Barcelone. Jamono ji nag nouvelle bu neex ci Moussa Wagué, ndax jamono ji am na benn club boo xam ni daal nay intéressé wu ci moom, doomu Sénégal boobu nag. Barcelone aaloon ko équipe bi di Nice, te ñoom ñu xam ne woon duñ ko jënd. Waaye jamono ji nag buñ sukkandikoo ci information yi nga xam ne bàyyeekoo na fële ci Mundo Deportivo nekk ca Barcelone, journal boobu daal xam ne jamono ji profil kii di Moussa Wagué daal na intéressé bu baax waa FC Séville, ba tax na ñoom liñ bëgg moo jënd ko indi ko ci seen club boobu, muy remplacer daal kii di ki nga xam ne mooy Jesus Navas, nga xam ne moom nekk ci côté droite bi, waaye moom jamono ji moo ngi commencé jël âge. Dañ daal di wax ci kenn ci dirigeant wu Inter de Milan yi, moom daal di xam ne jamono ji nag ci saison bi ñu nekk. Daañu daal di wax ci championnat bu Italie, ñoom daal nañu jàpp daal le 20 juin bii di ñëw ñu dooraat jongante yi, buñ sukkandikoo ci ministre des sports ba nekk fële ca Italie. Téléfoot daal nañ xam ne jamono ji nag retour Premier League bi ñoo ngi ko jàpp le 17 juin. Ñoom waa Angleterre loolu doon jàpp le 17 juin bii di ñu daal ñu mën a dalal dooraat jongante yi. Aston Villa ak Sheffield United lan programmé gun, ak Manchester City bu Pep Guardiola ak Arsenal bu Mikel Arteta. Dañuy daal di wax ci Manchester United. Buñ sukkandikoo ci ESPN, daan na xam ne jamono ji Manchester United jamono ji moo ngi surveiller bu baax situation kii di Timo Werner, donte que nag kii di Liverpool moom sori na ci boobu dossier. Dañuy daal di wax ci Angel Correa nekk fële ci Atlético de Madrid, moom jamono ji dafa am blessure musculaire, maanaam daal ci blessure musculaire la am moomu Argentine boobu nag. Kon boo moytuwul balaa championnat bi commencé waate moom dana ko fekk mu nekk ci blessure boobu. Dañ daal di wax ci Chelsea. Chelsea jamono ji moom dafa intéressé wu ci gardien de but Dortmund boobu di Roman Bürki. Roman Bürki nag moom contrat am day jeex été 2021, te jamono ji nag négociation yi nga xam ne daal dox na ci digganteem ak Borussia Dortmund, affaire daal wóorugut 100% moo xam ne dana prolongé contrat boobu waaw wala déet. Dañ daal di wax ci Luis Suarez. Luis Suarez nag bu moytul moom dana am accord médical yu médecin yi dal ngir daa mën a dooraat entraînement yi ak coéquipier yooyu nga xam ne ñoom la bokkal boobu la kër. Dañ koy jeexalee ci Arturo Vidal, le Chilien, le double vainqueur de la Copa América. Arturo Vidal jamono ji moom dëgg li mu bëgg mooy gagner Ligue des Champions moom ak FC Barcelone été ci été bi, balaa daal muy dem fële ci Inter de Milan. Fekkee dana loolu mu bëgg dana antu. Boobu buñ sukkandikoo ci journal Mundo Deportivo moo xam ne lu mel noonu. Jërë ngeen jëf mbokk Info Sport, bu leen fàtt di abonné ak di partager. Caaw lu mooy yooyu itam ñoo ngi leen di ñaanal fanaanum jàmm te di ko sàkku ci yéen.